Salaamaaleykum patriote, ziar naa ñëpp. Gis nga, bu ñu nee leen ñi nekkoon fii bëgguñu Sénégal rek, lu dëgg la, lu wér la, lu am la, te dañ koy teg ak ay preuve. Bëgguñu Sénégal. Gis nga, dem leen ngeen déglu, lire journal Libération, ngeen gis ArcelorMittal fi ñu jaar ak nguuru Macky Sall. ArcelorMittal benn entreprise la boo xam te ne ci nguuru Abdoulaye lañ fi ñëwoon, ci affaire weñ la ñuy yëngu, weñ. Ñu waroon def ay exploitation yu ñu fi waroon def ci affaire fer bi, mais mujj ñu koo def. Nguurum Abdoulaye Wade yóbbu leen ci yoon ba ñu waroon a fay Sénégal ay milliards yu baree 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 bari. Waaye milliards yooyu, bi nguuru Macky Sall ñëwee, ñu war ko jox nguuru Macky Sall, Macky Sall dafa négocier ak ñoom, ñoom ñu condamné leen, ñu war a fay Sénégal des centaines de milliards. Nguuru Macky Sall négocier ak ñoom, ñoom ñu am benn partie bu ñu jox Sénégal de presque comme 25 milliards xaw ma, te ay centaines de milliards la ñu waroon fay. Loolu mooy premier scandale bu nguuru Macky Sall def bi mu faloo. Dem na ngeen def recherche ArcelorMittal ak nguuru Macky Sall. Jeunesse patriote, dem leen, bu leen tàyyi. Am na yu bëri yoo xam te ne peut-être ay ñenn ñi ay xale la ñoon comprendre, mais dem leen ci Google ngeen tàppee ArcelorMittal ak l'État du Sénégal en 2016 jëm 2014 avec 2009 yooyu noonu, ngeen xool, di ngeen gis yëpp. 2014 mooy bi Macky Sall faloo, lim nangu recevoir ak bi leen Abdoulaye yóbboo ci yoon, li alal ji ñu waroon fay, ba Abdoulaye sax danoon day topp nguuru Macky Sall ci li nga xam te ne moom lañ jël par rapport ak li ñu waroon fay Sénégal. ArcelorMittal boobu noonu, tey ci la Libération ñëw, dañu am redressement fiscal en 2016 boo xamante ni 1200 milliards la ñu waroon fay Sénégal, 1200 milliards. Ñu négocier ak nguuru Macky Sall ñi fi nekkoon, daal di fay 100 millions ci benn, ñu baal leen li des ci benn PV, ñu baal leen li des. Mais PV ba nag kenn approuvé wu ko. Mais comme nguuru Macky Sall fi nekkoon, kenn laalul affaire bi. Ba nii nii ñii biñ ñëwee, gars yi déterré waat affaire bi, xotti PV ba, ni PV baaxul parce que kenn approuvé wu ko. ArcelorMittal daal dem ci yoon, yoon daal leen di débouté, ñu war a fay xaalis boobu noonu. Maanaam imaginer ko waroon fay 1200 milliards, joxe 100 millions, nguuru Macky Sall baal leen li des. Mais ñii dama yaakaar duñ ay nit. Mais baal boobu dee leen ko dégg rek, dañuy baal ci kaw daal di rocc ci suuf. Maanaam dañuy baal ci kaw mais daal di encaisser ci suuf. Loolu moo am ci ñoom ñi ngeen di gis yëpp. Xool leen douane. Gis na Sénégal, Sonko waxoon na ko, Cheikh Yérim Seck nee na waxtaan na ak Sonko ci bureau, Sonko wax ko. Gis nga, bu ñu douane ñi war a fay douane, bu ñu fayee douane, ñi war a fay douane, bu ñu fayee douane normalement, li dugg ci réew mi yëpp mu bañ am tappale, bañ am ay téléphoné, gars yi dugg fay, ñu am lu ñu jox waa ji ci suuf. Yooyu bu amul, douane di liggéey normalement, ñu leen di fay impôt, ñu war a fay impôt entreprise. Imagine leen entreprise gu mel ni Canal di fay 75 millions la doon fay depuis ba mu fa nekkee ba léegi. Canal 75 millions lay fay par an Sénégal. Canal ñaata lay jël ci doomu Sénégal yi? Nguuru président Diomaye Faye moo leen tànc weñ seen loxo ba léegi 4 milliards la ñuy fay par an. Loolu mooy dëgg, mooy li am. 75 millions la Canal daan fay par at. Léegi muy fay 4 milliards lay fay à partir de at yi di ñëw, 4 milliards lay fay par an, te nguur gi ñoo ko négocier ak ñoom, weñ seen loxo par force, sinon ñu jóge fi. D'accord nañ pour fay 4 milliards yi. Ñu war a fay impôt normal, buñ ko fayee, douane di liggéey normalement bitim réew, ñu am suñu banque des Sénégalais de l'extérieur kese, les Sénégalais, impôt ak douane financé nañu développement Sénégal, boole ci ak suñu ressources yi ñu am, ñu gérer ko normalement. Soxlawuñu ay FMI, soxlawuñu ay Banque mondiale. Mais ñi fi nekkoon bëgguñu Sénégal. Day gis entreprise bu ñëw war a indi ay mbir, war a fay douane xaalis bu dul jeex, douane gars yi jaar ci kaw lijjanti ko, gars yi dugal bagage yi mu dugg ci réew mi, douane du ci am dara. La preuve, redressement fiscal yi ñuy def à l'espace de 3 mois, ñaata la impôt dajale? Impôt dajale na plus de 2000 milliards ci espace de 3 mois. Ñooñu bi ñu fi nekkee continuer liggéey bi, bu ñu ko continuer fii ak at mi di jeex, dañoo loolu day romb budget bu Sénégal, te loolu dañ koy daal di jëlee ci biir Sénégalais, ci entreprise sénégalaise yi nekk biir Sénégal ak tubaab bi fi nekk yor ay entreprise te duñu fay impôt. Ay kii ñi nga xam ñooy exploiter pétrole bi, Sangomar, ñi ngi yoreen nguur Sénégal 41 milliards d'impôt. Ba instant yi ñu tànc seen ay compte, ba ñu demandé pour am quitus fiscal, ba ñu yóbbu affaire ci yoon, ba déposé nañ benn xaalis bi, déposé nañ ko pour jot quitus fiscal pour liggéey. Ñooñu ñëpp bu ñu fayee impôt normalement, ay Banque mondiale, FMI yi duñu sonal. Te ñii fi nekk di ci loolu lañ nekk, teg dëkk bi ci yoon lañu war a lañ nekk. Te ñii fi nekk di coow xam nañ ni élection législative bu ñu leen dumaa ba pare, élection législative yi bu ci benn patriote am lay xalaat. Xamul dama wax leen loolu. Démb dégg naa benn opposant mu naan waa diaspora bi ko woo, waa benn waa diaspora woo ko. 15 députés diaspora yi dañ koy jël, département Sénégal yëpp di député yi dañ koy jël. Amuñu ay xel ñaar, doxal suñu projet, dem suñu yoon. Coow li nag dina bëri, ndax gars yi xam nañ ni nag yu jëm seeraas lañu. Mooy yenn politiciens fii ak anciens yi fi nekkoon, xam nañ ni nag yu jëm seeraas lañu, moo tax pëtt pëtt ji bari. Mais ñoom ñoo gën a xam ni le 17 bi di ñëw, buñ ko jàllee, dootuñu jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ndax raakale bi ñu leen nar a jox. Ñoom ñoo gën a xam ni seen retraite politique presque un mois moo ci des. Ñoo ko gën a xam. Yàlla xam na retraite politique yu ñu bëri ñuy coow fii nii, le 17 la lay yem. Ci la ñuy dem retraite politique, may Sénégalais yi jàmm. Salaamaaleykum sama xarit patriote yi, ziar naa ñëpp, bëgg ñëpp. Donc président Diomaye Faye Donc journal boobu, magazine boobu ñuy wax Time bi nekk États-Unis, bu mag bu ñuy suivre Time. Donc dama leen di laaj ñaan yi ñëpp ngeen dem Google, ngeen tapé ko Time. Dafa tabb président Diomaye Faye parmi les 100 personnes les plus influentes au monde. Donc day gis ni journaux yu bëri ak sites yu bëri, page yu bëri ne bitim réew bind nañ ko. Sénégal bind kenn bind ko kenn. Depuis démb tey bi ma xëyee maa ngi xool journaux yi, kenn bind ko. Mais ñun dinañ ko wax, patriote dinañ ko partager, patriote dinañ ci def ay vidéo, dinañ def ay recherche, sénégalais yëpp dinañ ko yëg. Président Diomaye Faye, magazine Time nekk États-Unis mi ngi ko boole parmi les 100 personnes les plus influentes au monde. Te muy dëgg nag, parce que gis nga boo demee ci Nations Unies, seen kii bi woote bi ñu woote woon États-Unis, gis nga bi ñu toogee ci pupitre bi, président, kilifa àdduna yëpp jaar nañ fa. Mais ba fi may wax ak yéen, boo demee seen site bi, président Diomaye Faye lim leen rombe ci nombre de personnes yu ko seetaan, kenn mënu laa wax nu mu toll. Ñëpp ko seetaan ci àdduna bi ndax discours bu am solo, bu am doole bi mu def. Sénégal, àdduna yëpp xam ko. Boo ñëwee fii en Afrique, CEDEAO, ñu tànn ko en tant que jeune, nekk xale, ñu tànn ko pour mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo war a indi fexe ba waa AES dellu siwaat. Loolu mooy influence. Donc ñu tànn ko parmi les 100 personnes les plus influentes au monde. Magazine Time moo ko def. Donc dem leen ngeen tàppe Google, ngeen jël information bi, ngeen relayer ko, Sénégal yëpp yi xam ko. Sinon ça va passer inaperçu. Pour lu jëm ci électrification rurale bi nga xam te ne ASER mi ngi koy def ak contrat bi mu signé waat pour yóbbu courant bi ci yenn ci village yi. Xam ngeen ASER signé woon na benn contrat avant nguur gi di ñëw, bi ñëw ñu renégocier ko ba yokk village yi nga xam te ne fa la ñu yóbbu, war a yóbbu courant. Lu baax lu gars yi def rek am ñu koy jéem a saltel, mais instant bi ASER réceptionné na plus de 1000 poteaux électriques yi nga xam te ne moom lañ yóbbu, war a yóbbu ci, nañu war a yóbbu ci 79 villages ci 10 régions yu nekk Sénégal. Donc instant yi ASER réceptionné na leen, moo nekk nii 1000 poteaux électriques en béton yi nga xam te ne moom la ñu war a yóbbu ci village yi pour yóbbu électrification rurale yi. Donc affaire bi commencé na, gars yi dañuy liggéey, boolewuñ dara ak ay wax. Donc wax bi moom nañ ko bàyyee ñi nga xam ñoo ko moom, mais li am solo mooy li ñuy liggéey mu am impact ci population bi. Comme li ñuy def ci gerte gi rek, ci mbay mi, yóbbu nañ engrais, yóbbu gerte, yóbbu jiw, yóbbu lépp. Baykat yi ñooy bégal seen bopp, ñun ñuy leen di gis, ñu xam li ñoom li ñuy yëg ci biir, xam ne coow li nekk fii yëpp. La preuve, démb am na télé bu woo benn waay di ko wax diw bi ñu convoqué nangam nangam, kooku di ko man yëguma sax li xew, maa ngi sama tool di liggéey. Loolu mooy dëgg, réalité bi ci biir terrain bi. Sénégalais ci biir xam ne ñoom li ñuy dund ci rural bi, buñ demee gis nga indi leen ay poteau lampe, di gis di liggéey, di leen indi seen ko ay courant gi demee noonu, ñoom nañ gis li nga xam te ni moo xew. Loolu moo am solo. Donc essayons liggéey bu baax bi nga xam te ni gouvernement moo ko def, ñu koy fësal, sénégalais yi gisal ko seen bopp. Loolu rek moo am solo. Leneen li mooy Khadim Ba ak ki nga xam te ni moo jiite Coris Bank ak ki nga xamante ni mooy borom Señe gi Njaay, ñoo ñëpp nga xam te ni dañ amoon doole ci régime bële, nga xam te ni boo dajalee li ñu waroon fay douane war na ëpp 100 milliards, waroon nañ ko fay douane. Ñu def ci seen ay lobby ak seen ay relation ba daaw ñu fay douane. Donc instant yi ñoom ñëpp ñu ngi leen téye ci kaso bi. Khadim Ba pare na pour négocier instant yi ni pour fay par moratoire li nga xam te ni yoreel na ko douane. Ñoom ñëpp amu ci kenn ku ci weddi ni yoreloo douane. Donc bu doon beneen, bu doon nguuru Macky Sall moo fi nekkoon ba léegi du ñu fay, loolu mooy continuer. Pendant ce temps des Sénégalais yi yóbbu ay conteneurs di fay ay 3 minutes yooyu ñu leen di sonal, ñi war a dugal ci réew mi ay milliards yi milliards, ñu leen di bàyyi ñuy jàllale, après am na ñuy defeek ñoom, ñu leen di jox xaalis. Loolu moo jeex. Douane lu mu mënu woon a def, douane li nga xam mënu ko woon a def avant, léegi mi ngi koy def. Mooy borom doole yi nga xam te dañuy ñëw di jàllale seen ay bagages, duñ leen mënal dara ndax dañoo am doole ci nguur gi. Loolu moo jeex. Dañuy liggéey en toute liberté, di fayeeku nit ñi, di topp nit ñi, yóbbu nit ñi ci yoon, gars yi di fay douane normalement. Nguur gi du ko sax liggéey, dañu bàyyi douane ñu liggéey seen liggéey. Loolu moo xew ci justice bi aussi. Gis nga gars yi, ñun Sénégal dafa am lu ñu tàmm dem. Moo tax man conférence de presse Y'en a marre bi dama leen di comprendre, ñeneen ñu bëri dama leen di comprendre. Xamul tax dans leur tête jàpp nañ ni nguur yi maam ba ci ñoom waa APR, ñoom jëfe nañ ñoom li ñu doon def moom la ñëpp di def. Xam nga booy def dara, nga ñëw ci nguur gis dara am, da ngay def ne yow ni nga doon def noonu la ñëpp di def. Ñoom liñ tàmm mooy daan woo procureur yi, di woo ministre yi, di woo kii, di leen wax jàpp leen diw, jàpp leen diw. Moo tax bu loolu bu ñu gisee ñu jàpp nit wala ñu convoqué nit rek, dañuy def ñoom seen pratique yi moo am ba léegi. Ñoom loolu, ñoom pour ñoom liñ daan def moom la ñuy di nekk di def, te fekk c'est pas le cas. Bu doon président Ousmane Sonko moo bëggoon a jàpp ñii, ñii kenn du leen may liberté. Bu doon moom moo leen jàpp, parce que pression mënul ci moom dara, daf ko miin loolu, dañ ko vacciné. Pression mënul dara ci patriote, dañ leen ko vacciné. Donc toog ba xalaat ni pression wala dara moo tax ñiy libre, yaa ngi nax sa bopp. Buñ leen doon ñoom ñoo décidé woon pour tëj leen ci kaso bi, gars yi mënuñ ci dara, mais pratique yooyu dañ cee nekkul. Léegi nag boo ko daan def, da nga yaakaar li nga daan def moom la ñëpp di def. Ñoom xalaat nañ ni ñoom noonu lañu daan def, donc pratique yooyu moom la ñuy di def ba léegi, fekk c'est pas le cas.
Police, cybercriminalité ñoo gis dara, convoqué ay nit. Bi ñu leen convoqué, déglu leen, yóbbu leen ci procureur. Procureur nag mooy xool l'opportunité du poursuite, l'opportunité ba xam am na opportunité mu topp ñu wala topp ñu. C'est pas que defuñu li ñu leen wax. Ki ci gën a rëy làmmi li ñu koy wax moo def injure publique, dafa saaga, te loolu moo nañ ko ci tey te kenn du ci mën dara. Kader li mu wax, policier la fenal, mais Ousmane Sonko dafa xam kuy Kader ba naan nañ jàpp Kader, daf ko xam. Police def li ñuy def, yóbbu ci procureur. Procureur xool daal ni amul opportunité pour mu topp leen. Moom mooy chef, moom mooy jiite, moom affaire li nga xam te ne moom lañ ko tukkee mooy day xool na topp bi ndax am na njariñ ndax wala amul njariñ, est-ce que am na opportunité pour leen topp, mu bàyyi leen, c'est tout. Mais ñi nga xam te ne ñoo nekk, su ma gisee dem ci table bi ay Abdou Mbow ak ñoo ñenn ñi ay quelques extraits, ay ree daf may jàpp. Ñoom jàpp nañ ne pratique yi ñu doon def moom ñëpp def, parce que yow noonu nga meloon, jàpp nga ne ñëpp noonu lañ mel. Mais ñi amuñu jot boobu, ñi ngi liggéey, taluñu leen. Donc président Ousmane Sonko, incha Allah, dafay dem Ziguinchor le 5, incha Allah. Mi ngi dem Casamance ci université ci set setal bi, incha Allah moom Casamance la koy defee. Donc loolu beneen information la boo xamante ni am na ñu bëri ñoo xamante ni publier nañ.